Tey jii nga jóge Léona Niassène, bu ñuy wax Léona, wax këru diine, ni ñu ko mën a waxee ci Touba ak Tivaouane ak Medina ak feneen ak feneen. Nga jóge fa, mais ngir gën leen a xamale ak ñi seetaan, yéen ñi dalaloon Ousmane Sonko ca Léona, mu fa doon julli juma ba am yu fa xew. Est-ce que mën nañ ci dellusiwaat?
Waaw, alhamdulilah, dellusi si sax ak mbégte, ndax loolu nga tudd noonu, président Ousmane, Yàlla daf ñu boole ak moom, man ak sama cheikhandoor bi Serigne Ibrahima. Loolu yàgg na lool, ñu koy jàppale ci côté bu nekk nag, ci zahir ak ci baatin, ci ñaan, waaye ak ci terrain bi, ci dem di ko politigal ak ci waxtaan ak nit ñi ak ci suñu lépp, ci suñu alal ak ci suñu xam-xam ak ci suñu lépp. Ousmane mu nekk nit koo xam ne ku am gor la, ndax jamono jooju noonu ngay nettali noonu, muy ziyaara Léona Niassène bi nga xam ne 2023 la woon.
Yàggul, waaw.
Booba président Ousmane, pour mu nit ki pour woo ko mu ñëwal la, lu jafe la woon, ndax li taxoon mu jafe mooy ku ko woowaan mu ñëw rek, yow yaa ngi ci danger. Moom jamono jooja buñ da daan ñu wax ne ñu duñ ko mën a jot téléphone, daf ñuy wax ne ñu buñ ko soxlaa dañuy bind par message. Lu tax ñu laaj ko lu tax, pourquoi buñ la wooyee duñ la jël, mu ne parce que man sama téléphone ni ngi koy déglu, képp ku ma woo rek yaa ngi ci danger. Kon loolu rek pour sàmm nit ki la. Xam nga bu mu neexoon mu ne ku ma woo rek ma wuyu la, kooka bu nekkee ci danger affaire am la. Ñu woo ko ci sunu ziyaara bi, Yàlla def mu bàyyi léppam ñëw. Ziyaara boobu Yàlla dimbale nañu, benn politicien bu fa ñëw mel na Ousmane Sonko la. Mu ñëw, état bi taxaw ne Ousmane Sonko du fi dugg. Keroog bépp xeetu menace bu nekk waa Léona Niassène yi jot nañ ko, xeetu lu nekk, ba am ñu jël ci papier en tête xalifa bi, bind ci lettre, dugal ko ci internet bi, wane ne xalifa bi sax aaye na ko, nee na bum ñëw, du fa jullee juma, du fa nangam, wax yu bari am ci. Waaye loolu yépp moom, comme ñi nga xam ne invité nañ ko, nee nañ ko na nga ñëw, ñooñu waxuñ ko loolu rek, moom daf naan dafay ñëw. Mu ñëw, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, la fan xewoon gis nga ko ba jouru ziyaara Léona Niassène. Keroog jour boobu bi muy delluwaat, bi muy avant muy génn Kaolack sax, sànni nañ fa ay lacrymogène. Kon wax dëgg Yàlla, loolu mu nekkoon bis boo xam ne duñ ko mos a fàtte. Bisu kóllëre la, ndax amuñ lu dut kenn ku ci nekk bisam rek la am. Ñun amuñ lu dut ziyaara Léona Niassène. Ñu yëgal ko ko, mu bàyyi yitteem, mu xam ne moom ñëw ci sagam la, sunu sag la. Te foofu ku nekk xam na ne barabu nangukaay ñaan la, ndax tey fii ñu nekk, barab bi di Walfadjri, Alaaji Abdoulaye Khalifa bokk na ci ñi nga xam ne bi Sidi Lamine taxawee ne ko dama bëgg a def presse média, mu ne ko looy njëkkee? Mu ne ko journal. Mu ñaanal ko loola, yaakaar naa archive yooyu ku dem RTS mën nga ko faa fekk. Mu ñaanal ko ne ko sa journal bi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dem ba wann journal yi ba àdduna, yeneen télévision tubaab yi di wane sa journal bi. Te loolu yëpp alhamdulilah, gis nañ Al Jazeera di def documentaire ci Walfadjri, beneen seen, beneen seen ci àdduna. Kon loolu yëpp alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñooñu seen bis bu jotee, wax dëgg Yàlla, Ousmane ñëw fa, loolu
Mais yow seen gan la woon ci jamono boobu.
Waaw, suñu gan la woon.
Waaw, ngeen invité ko, mu defal leen honneur ñëw. La ca xew xew ca. Nettali xuloo xuloo la. Mais nan ngeen ko dundee woon?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, mbégte. Waaye ak jànkuwante ci coono bu nekk.
Waaw, coono yi
ay coono yi mooy ay ñu ñuy woo di ñu tëkku, di ñu woo di ñu wax lu nekk, ay yeneen responsable bi, lu fi yàqu biir Kaolack, lu fi yàqu ci lii nangam, lu ne daal wax nañ ko ci autorité yi nga xam ne ñi ngi Kaolack. Comme li nga wax rek, nettali xulo moo tax xëy na passé na, mais.
Mais seen diggante ak seen i kilifa mbaa dara la?
Déedéet, parce que li tax amutoon problème mooy maanaam ñeneen ñoo jógoon, état moo jógoon di jaxase, wane ne Léona Niassène sëriñ si d'accorduñ ci. Li lay waral ne d'accordoon nañ ci mooy sunu mag ñun nga xam ne ñoo bokk benn baay, muy suñ taawu papa, mooy porte parole bi. Moom ci boppam moo ko dalal. Te bi mu koy dalal, mi ngi ko dalalee ci kër xalifa bi. Keroog jour boobu dafa fekk xalifa bi dafa jàppoon, xatoon lool, ñu ne suba la ziyaara, moo taxoon xalifa bi mëntoon a génn recevoir ko. Mais porte parole moo ñëw toog ci siège bi nga xam ne foofu xalifa bi kese moo fay toog. Keroog porte parole bi foofu la toog, teg Ousmane Sonko ci peggam. Ñoom ñaar ñu bokk toog waxtaan. Kon loolu kilifa yi amuñu woon problème ci loolu. Bu ñu ci amoon problème, loolu du am, rawatina ci saalu xalifa bi.
Kon manipulation yi ci amoon, ñi fare ci nguur gi di politique rek ñoo ko doon def.
Ñi falee ci nguur gi rek ñoo ko doon def, yóbbu ko ci presse bi, tasaare ko fu nekk. Mais loolu yëpp dara amu ci woon.
Mais est-ce que lu tax ngeen xaar ba moment bi ngeen doog a génn? Peut-être li ma leen gis ci média yi bariwul, mais ngeen génnoon boobu à chaud ci bés bés bi ne ni la demee, est-ce que gënul woon pour que tool yi mënoon faa yam? Parce que interprété nañ ko ci nu ne, te man sax yëg naa ci yoo xam ne peut-être du jarul wax fii, Ci ay interprétation yoo xam ne tey jii day mel ne dañ ko baroon recevoir, comme li nga wax ni ngeen waxoon ko ci saa si pour tëj débat bi, ñu jàll ci leneen.
Wax nañ ko, xam nga, comme li nga wax, xëy na yaa ngi ñuy door di kii nii, waaye àdduna daanaka ñëpp ñu yàgg chiffre. Ndax tey jii nii te da ngeen ci xam dara ci seen bu ngeen ko publier affaire bi bu kii, incha Allah, ndax ñun doonu ne c'est la première fois ñu toog plateau. Xëy na ñi ngi door di toog plateau bii nii, mais fu nekk ci àdduna wane nañ ñu fa, wax nañ ko fa itam. Donte leen site internet yi la.
Gëj ngeen a gisee ak Ousmane Sonko?
Déedéet, déedéet, gëjut a am.
Gis nañ Jomaay di wër dëkk bi, këru diine yëpp mu dem fi ba ci Ndakaaru. Yéen a ngi koy xaar lew na wala?
Waa ñi Waa, ñi ngi koy xaar, ñi ngi koy xaar, ñi ngi koy xaar.
Amagoo leen ci benn information?
Xam nga la xewoon bu njëkk nag ak li xew léegi bokkul. Nguur gi ak nguur gu njëkk ga bokkul. Nguur gu njëkk ga politique lañ doon def, mooy bu ñu ñëwee waree dem këru diine, un mois avant danañ ko yëgle, gars yi dajale kaar yi, ñun ñi nga xam ne ñoo leen daan jàppale war a dajale kaar yi, dajale fa nit ñi ñuy tàccu, di xaar ay tiset, di xaar ay kii. Fi mu ne loolu amatul. Léegi réew mi changement moo fi am, moo tax danañ fa ñëw incha Allahu rabbi. Ñun yëg nañ ne
Jomaay ay bette la jël. Bette ak ànd ak ñaari nit.
Waa.
Yooyu la jël.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Xam nga réew mi dara amu fi. Réew mi dafa Sénégal dara ñàkku fi, waaye dara amu fi. Comme dara amagut nag te dara ñàkku fi, il faut que mu ñu seet nu ñuy doxalee mbir mi, économie ko ba nga xam ne maanaam bañ a ànd mbumbaay, comme li ma la wax léegi rek, politique bi moom dafay changer incha Allah. Moo tax.
Waaw, ça.
Macha Allah. Waaw, kilifa gi rafet na. Man dama bëgg ñu, parce que yéen ay këri diine ngeen am, ay taalibe aussi tamit, dëkk bi ñuy wax Kaolack. Am i tool ak yooyu. Nguur gi ñu gis ni nguur la goo xamante ni seeni xalaat bokk na ci mbay, suqali mbay. Te foofa ca Kaolack, defe naa ni Saalum mooy fi nga xamante ni fii gerte gi. Defe naa ni foofu moom fa la wulee ñaay. Donc yéen lan ngeen di xaar ci état bi ak yan proposition tamit moom ngeen def? Parce que ku wax ay sëriñ la, këru diine gu ne rek am nañ ay tool ak i kii. Lan ngeen di xaar ci li nga xamante ne bi mooy état bi pour accompagner ko ci li nga xamante, parce que comme que dañ ne la woon day woon ni te it dégg mës naa dégg président kii nu mu tëddi, premier ministre Ousmane Sonko wax ni kenn mënul suqali mbay mi te dugaloo ci liggéeyoo ak kilifa diine yi. Ñoom nga mën a liggéeyal parce que déjà ñi ngi ci. Lan ngeen di proposer ak lan ngeen di xaar ci état ci kaw ñu ngi jëblu ci li nga xamante ni mooy nawet beeg yu ni mel?
Waaw, xaar ci li ci Sénégal yëpp di xaar. Ba pare di ci am yaakaar itam, ndax ñooñu ko wax te avant ñu koy wax, avant ñu ñuy ñëw ci nguur gi, wan nañ ñu yoon yi. Ñun, comme ni nga ko waxee, ñun ay baykat lañ. Man sama papa bay la xamoon. Sama papa dafa daan ànd ak président Senghor ci jamonoom, daan ko jàppale. Moo tax moom am na dëkkam boo xam ne 7 kilomètres de carré la, ñu koy wax jaaga. Booy dégg xel xom jaaga, jaaga xel xom dëkku Serigne Saliou la. Mais jaaga sama papa moom moo ko moom.
Jaaga.
Muy jaaga, waaw, muy 7 kilomètres de carré yoo xam ne dara defuñ ko fa ñun lu dul bay. Foofu rek la ñuy bayee. Kon ñun bay rek lañ xam. Ñun li ñu gën a tax ñu ànd ak président Ousmane Sonko ak président Diomaye mooy loolu noonu, mooy surtout ci wàllu mbay. Saalum lañ dëkk ñun. Saalum mbay rek lañ xam. Te bay comme ñoom niñ ko gëmee noonu la amee. Mooy développement Sénégal ak bu dul Sénégal, réew moo gis pour mu développer, ci mbay rek la mën a développer. Parce que réewum Sénégal gi tey boo xoolee tey suñu plateau bi, xëy na lii jafe na. Boo xoolee ñun ñii ñëpp daanaka li ëpp luñ sol ci réew mi lañ ko ñawee. Lii moom jafe na ci plateau. Waaye foo dem fu ne ngay toog ak ay nit, nga xool liñ tiim, liñ sol, seen téléphone, seen dàll, seen lépp dañ ko importer. Te pourtant mbay mi buñ ko bayee, lépp lu ñuy defar, yére bi ngay sol, liñ koy defaree mën nga ko bay. Muy loo xam ne day génn ñu defaree ko ay yére. Dàll yi nga sol, der yi nag yi, deru xar yi, deru nangam ak lépp lu mënti doon. Bay mooy suqali réew. Moo tax li ñi ngi leen di xaar ci surtout Saalum.
Est-ce que da ngeen a toog rek di xaar pour ñu ñëw wax leen? Mais yéen it da ngeen a war a proposer, parce que yéen a ngi ci, war ngeen a commencer dajaloo xool noo xamante ni bi tey noonu ngeen fas yéene liggéeyee. Est-ce que tamit loolu yéen a ngi ci pas rek ngeen toog nii xaar bañ ñëw wax leen?
Bu baax a baax.
Parce que nit ki bu ñëwee, yéen am na loo xamante ni yéen a ko gën a maîtriser, xam ngeen ko. Parce que par exemple dama mës a dégg benn waaye mu wax ni maanaam da Papaam da ko fayaloon mu dem jàng ji mbay. Bi mu jàng ji mbay daal day ñëw, papaam day bay. Bi papa ji ñëwee mu ne ko nii kenn du ko defee. Papa ji bàyyi ko mu defee ni mu defee moom, papa ji def moom na mu daan defee. Ni papa ji daan defee gën li nga xamante ni bi noonu la defee. Kon xam nga yéen am na loo xamante ni bi mbir mi du jàng, mais yéen a ngi ci, xam ngeen yëf yi. Comprendre nga? Lan ngeen di préparer tamit yéen pour proposer ko? Nga xamante ni buñ ñëwee rek dinañ xam ni ñii kat pare nañ.
Xam nga loolu nga wax, xam nga lu tax papa ji gën le doom ji?
Waaw.
Bi mu ko wanee te doom ji jàngi woon ko.
Waaw.
Mooy doom ji lim jàngi woon, ay machine a koy def, matériel a koy def.
Waaw.
Papa ji lim jàngi woon, maanaam ay moyens yu ndaw moo koy def.
Waaw.
Mooy day ut benn weñam, dem ci waa ji mu defaral ko benn ngoosi, benn ileer, parce que loolu lañ xam ñoom. Kenn nag lim jàngi woon, maanaam moyen dëgg ngay am, mooy tracteur a koy def, mooy ay machines yu seer moo koy def. Loolu moo tax kee gën le ko, parce que kii amul moyen bi bi mu ñëwee, bi mu ko fi fekkee, loolu moo waral kii gën le ko loolu. Mais ñun li doom jooju jàngi woon, ñun loolu la ñuy proposer état bi.
Waaw. Moom ngeen di proposer.
Parce que waaw, moom la ñuy proposer état bi, parce que foofu la jamono toll léegi.
Waaye état moom daf ne dafay moderniser mbay mi.
Voilà, loolu foofu la ñuy proposer état, moderniser boobu ñun moom la ñuy xaar état bi, parce que mbay mi bu fekkee ne la fa nekkoon kese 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 lañ fi ñëw ne moom lañ fiy bàyyi, kon daanaka ñoo Senghor ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak président Macky Sall ñoo yem kepp.
Waaw. Waaw. Mais problème suuf yi, xam nga suuf tamit am na yeneen, xam nga am na ñu bari dañuy wax ne sama maam moom suuf si, sama kii moom suuf si. Mais est-ce que tamit am ngeen lu ko jëmbal ci ay wàllu këyit pour nga xamante ni bi di ngeen gën a rentabiliser yëf yi, suuf si? Bu ko defee nga xamante ni bii tey état bu ñëwee non seulement dina ci mën a jàpp, même bu ci jàpp mën na leen a booleeg ay banques yoo xamante ni bi dinañ leen gën a mën a jàppale. Est-ce que yooyu yëpp yéen a ngi ciy xalaat fi mu toll? Man dama jàpp ni fi mu toll nii ñi nga xam ni ñi ngi ci monde rural bi, nguur gi seen nguur la.
Mooy dëgg.
Des na nag ndax pare ngeen.
D'accord, pare nañ bu baax. Xam nga président Diomaye, laata muy falu, daf ñoo dig lool.
Waaw.
Ñun bokk na ci bi ñuy dem di campagne yi ci àll bi, loolu lañ leen doon campagne, li président Diomaye wax.
Waaw.
Président Diomaye dafa ne suñu jotee nguur gi, comme li nga wax nii, ñi nga xam ne am nañ seeni tool, seeni maama ko moomoon te amuñ ay këyit, ba borom barke yi dekk Dakaaru Njaay ñëw di ko nangu, defar ay këyit ba nangu seen këyit yi, loolu dañ koy fexe ba mu deñ, bañ utal leen bañ mën a am titre foncier.
Waaw. Waaw. Di ko waaw. Day da
Loolu la président Diomaye wax. Ñun bi ñu demee di campagne, loolu lañ leen campagne. Kon loolu itam ñi ngi koy xaar ne dana am. Léegi nag buñ ñu defaralee kayit yi ba pare, parce que tey jii nii man sama toolu maam, comme li ma la wax, jaaga 7 kilomètres carrés yi, donte ñun Yàlla dimbale nañu am nañ kayit, mais am na ñoo xam ne amuñ kayit.
Waaw.
Tey buñ bëggoon a dem ci banque bi, lu ñuy wax: am naa tool dëkk sàngam, ana kayit yi?
Waaw. Waaw.
Mënoo wane dara. Xam nga loolu amul njëriñ.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Il faut que kayit bi ñëw. Léegi nag comme président Diomaye bi muy campagne nee na bu ma ñëwee, bu ma gañee, dinaa leen defaral kayit ba ngeen mën a am titre foncier, ba bu ngeen demee ci banque bi mën a am xaalis bu ñu leen bu ngeen defee ci seen tool yi.
Waaw. Waaw.
Kon loolu itam ñi ngi koy xaar. Ñi ngi xaar beneen bi itam mooy Sénégal dëkku ndox la.
Macha Allah.
Mbay mi du nawet kese lañ war a bay, parce que loolu feeg ñi ngi ci.
Waaw. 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 Waaw, ministre mi ngi ko doon wax tamit, kii Cheikh Tidiane Dièye mi ngi wax ne fépp foo xam ne ndox ma nga fa daan kii, ñi ngi liggéey pour fexe ndox mi ñëwaat fa.
Mu ngoog, feeg ñi ngi ci, feeg ñi ngi ci ñëwaat fa. Loolu mooy yoon, parce que ndox mi nii feeg ñun feeg li ñuy nekk nii ñi ngi ci.
Waaw.
Ndakaaru nii mu mel rek lay mel, wala day gën a fees, parce que Saalum boo demee kenn desatut fa, du góor du jigéen, ñëpp daw nañ.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, waaw, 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 waaw.
Pourtant nit ñi boo fexee ba seen dëkk yi amal leen ay forage, jël ay tuyau yóbbu ci seen tool yi, defal leen moyen ñuy man di bay, parce que mbayum nawet mi, boo xoolee mbayum noor mi, dafay mel ni mooy ëpp xaalis sax mbayum nawet mi, parce que ay lëjum Sénégal ceeb rek la ñuy dundee, li ñuy lekk guddi ak bëccëg yëpp lëjumu kese la.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, ceeb rek. Wallaay, wallaay, wallaay.
Te loolu mën nañ ko jëlee ci àll bi, du Mbooro kese la mën a ñor, du feneen ak feneen.
Ah oui. Waaw. Man nag damaa defe woon ni kon man damaa defe woon ni li muy wax ni man damaa defe woon ni Saalum moom suuf sa gerte rek la mën a kii. Kon mën na bay ay lujum ak yooyu.
Mën na bay lépp, lépp la mën a bay, amul lu mu mënta bay, lépp la mën a bay, parce que am na ñu ko fay bay.
C'est grave, ah.
Am na du gerte kese, Non non, du gerte kese ak dugub.
Macha Allah, man loolu laa yaakaar.
Mën na bay jaxatu, mën na bay suppame, mën na bay lépp.
Ah.
Lépp lépp, amul lu ñuy bay lu suufu Saalum nanguwut. Yàlla dafa barkeel suufu Saalum.
Dëgg la.
Mais loolu nag dañoo amut, dañu too amutoon jàppale bi.
Dëgg la.
Loolu ñun gannaaw Yàlla moo ñu gën a dugal ci wàllu politique pour lii nii, pour dooleel ñooñu noonu.
Macha Allah, Yàlla na yem.
Voilà, ñu gis ne à chaque fois sëriñ si ak doomu daara yi dañuy kaas ne duñu gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy gouvernement yi nga xam ne moom la ñu weesu.
Waaw.
Ci gouvernement bi ñu gis ab direction boo xam ne dañ koo tëral pour lépp loo xam ne ci programme religieux, muy direction des affaires religieuses. Ñu gis ni mbir moom mi bu taxawee wala buñ ko créé ba mu taxaw, di ngeen ci gis seen bopp. Ana ban jàngat ngay def ci régime bi Tànk yi nga xam ne taxawee nañ ko pour jàppale leen.
Waaw, tànk yooyu mooy yoon. Xam nga, boo xoolee développement Sénégal, daanaka këru diine yi ñooy ñi gën a développé. Bu dee par quartier ngay xool wala par dëkk, dëkk këru diine boo dem moo gën a développé beneen dëkk. Tey boo demee Touba, lépp luy développement lu ci ëpp fa la nekkee. Tey bari na ñuy jógee Dakaaru sax di commerce, dañuy dem Touba. Pourtant foofu la, fii lay wàcc, port bu Dakar lay wàcc, mais Touba la ñuy dem jëndee ji ko fa, indi ko fi. Tey boo demee Tiwaawoon, la fa am ci taar, ci leneen ak leneen. Boo demee Léona Niassène, boo demee Médina Baye, boo demee ci Laayeen yi. Kon développement nit mënu koo def sans diine, parce que Yàlla moo doxalee noonu. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, ñëwut ko rek pour jox ko alquran kese. Alquran ji bi mu ko joxee, daf ko jàng, daf ko wax nañ ko jàngale. Bi ñu ko jàngalee ba pare, dafa wax nañ ko firi. Pour lan? Parce que alquran maanaam doonul nga ñëw bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim ba minal jinnati wan naas, mokkal loolu kese kese, xam ci loolu yem ci, amul njëriñ. Li am njëriñ mooy nga xam alquran lan lay firi. Li muy firi nag, loolu xam-xam boobu moom la këru diine yi yore. Kon buñ gisee président def lu mel nii, vraiment dañ ci kontaan, am ci yaakaar ne itam développement bi incha Allah côté boobu itam danañ ko ci amee.
Lan ngeen ciy xaar? Parce que yàgg nañ di teg ay kuréel, mais diggante politique yeeg diine yi des fois da ci am diggante boo xam ne ñu bari duñ ko comprendre. Mooy politique yi à chaque fois dañuy soxla diine ji pour mën a jàllale seeni politique. Mais ñu def ba mbir mi doon loo xam ne lu normal la, ñaar ñu mën a ànd lan mën a doxal. Loolu nan lañ ko mën a defaree? Ba yenn yi comme li bi ñuy ibbi tey ci diggante ma Sonko bi muy ñëw lew naag yeneen ak yeneen, nga dem Touba, sëriñ bi ne la fii kenn waru fee politique, te pourtant politique defin wi moo ñaaw, mais politique bonul. Mais nan lay def ba ñaar yooyu mën a ànd? Maanaam politique bi ak temporel bi, waaw.
Parce que politique buñ bi ñu daan def bu njëkk, ñun booba bu doon ne moo continué woon di fi nekk, man xalaatuma dugg ci politique. Konoon duñ ma ci bàyyi sax.
Ban politique moo fi amoon?
Parce que politique bi fi amoon mooy comme li ma la wax léegi ne la bi Ousmane ñun ziara Léona Niassène jot. Kii ne ma daf ma sëñ Naaw ma daf ma laaj léegi ne ma ndax yéen a ngi xaar président Léona Niassène. Ma ne ko ñu ngi koy xaar, mais nekkul comme xaar bu njëkk ba.
Waaw.
Parce que bu njëkk da ngay xaar président war a ñëw, ñu naan dañuy indi t-shirt yi, dañuy indi nangam.
Protocole.
Nga ñëw xalifa bi ne ah président saa mii kat sama nit la, nang ma ko dugalal ci nguur gi, te yorut benn diplôme, yorut dara, ñu dugal ko ci nguur gi, jox ko poste, mu nekk ca nguur ga. Loolu ñun en tant que këru diine ñun dañ koy xeex.
Ngeen gis ngeen da ngeen a gisoon loolu. Ngeen xam ne projet bi.
Loolu moo fi fees, loolu moom ñun ci këru diine yi lañ bokk, moo tax mën nañ cee wax.
Ndeysaan.
Dañ koy xeex, ñun dañuy xeex loolu. Tey jii nii xalifa bi ma dëkk Léona Niassène tey, su ma ñëwoon, président bu ñëwoon, xalifa bi ñëw jël benn waaye ne ko kii nii mooy sama lépp, falal ma ko, mu doon sa nangam, mu doon nangam. Man bu ko defee damay wëlbati ko ni ma ko doon jàppalee, damay wëlbati ko xeex ko ne ko lii du dëgg. Parce que développement Sénégal laay wër man.
Du doonu wax nga dëgg de.
Développement Sénégal laay wër.
Kon yow da ngeen a gis da ngeen seen yooyu loolu nga daan gis bokkut ak li nga xam ne moom moo di projet Ousmane Sonko, moo tax ngeen jàppale ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moo tax ñun ñu jàppale président Ousmane Sonko. Loolu ñu ci gis, parce que man alhamdulilah rabbil alamin, comme ni ñu koy waxee, sunu liggéeyal nañu lu bari.
Moom Ousmane Sonko.
Yàlla may nañ, déedéet, ñun maanaam suñu wayjur yi liggéeyal nañu lu bari, am nañ moyen.
bari,
Kon bu ñu duggee ci politique pour développement Sénégal moo tax.
Dëgg la.
Parce que ñun Sénégal lañ am.
Da ngeen a bokk xalaat.
Dañoo bokk xalaat. Man sama maam Baye Niass fële la génnee àdduna, Angleterre. Mais Sénégal lañ ko suul. Man fu ma mën di génnee àdduna, Sénégal lañ may suul. Kon Sénégal laa war a gën a bëgg. Sénégal nag bu ma ko bëggee doonu ne sama poche rek laay bëgg. Dama war a bëgg développement Sénégal. Développement Sénégal nag ah.
Lan lañ mën a xaar Yéen ñi nekk ci diine ji.
gis nañ ko ci ñi moo tax.
Lan lañ mën a xaar ci yéen?
Lu ñuy mën a xaar?
Ci yéen, waaw.
Ci comme naka?
Ci doxalinu réew mi.
Waa, ci ñun moom ci liñ ci ñun bu fekkee ne li ñu nit ñi xaar ñun.
Parce que
Ci ñun doxalee réew mi, ñun moom wax naa ko ci kii yu baree bari, suñu interview yu bari. Ñun lenn lañ xam, mooy ñun alquran lañ xam.
Ndeysaan.
Moom la ñuy daara lañ yor di jàngale, tool lañ yore di bay. Man yoruma benn diplôme. Man bi may politique, bi may dem di campagne, ñi ngi àndoon ak Soxna Roqeya. Soxna Roqeya Ndiaye mooy député Pastef bu Kaolack. Moom mooy fay député bi. Moom lañ daan àndal durant koor gi lépp di campagne. Fu ne lañ dem ci àll bi.
Bi.
Dog fu nekk la ñu daan fekk, man ak moom ak sëñ Ibrahima dana nekk seede ci moom. Te suñu moyenu bopp lañ jëloon. Ñun biñ ñu keroog biñ ne jour élection yi, maanaam tey la campagne yi commencé, dañu taal suñu oto dem réunion Pastef. Ñoom ñi ngi ñuy seetaan. Bi ñu demee ñu taxaw, ñun ñoo njëkk a taxaw ne man de sëñ Amadou am na oto, sëñ Ibrahima am na oto, am nañ beneen oto boo xam ne mooy dox suñu service. Ñetti oto yëpp danañ leen ko jox, te ñetti oto yëpp ñun ñoo ciy def suñ gasoil.
Ba pare yëkkatiwaat suñu xaalis jox leen, ne leen oto yi nga xam ne am ngeen ko te amuñ gasoil, ñu jox leen ko. Parce que lu tax ñu def loolu, xaaruñ ci dara. Ba pare ne leen ñun leer nañu ne mënuñoo falu dara. Parce que suñ ji liñ jàng, réew mi nekkut ci loolu lay falee. Ndax ñun liñ jàng Alxuraan.
Mais loolu est-ce que doon lu ñu war a jubbanti? Parce que sànq yéen a ngi joxe exemple Seydi Lamine ci côté exemple ak compétence ak fi mu jaar ci xam-xam. Bu dee wax da ngay xam ne ñi jàng tubaab ëpp ñu xam-xam kii, même moom bu ko jàngee ci arab. Est-ce que nekkul loolu lu ñu war a jubanti la? Parce que maa ngi dégg Jomaay mi junj lu mel noonu, surtout ci direction bi ñuy wax, maanaam ñi jàng arab ñu gën leen a gëddal. Waaw, parce que jàng du question xam-xam, du question da nga jàng français rek, mais xam-xam mën nga ko jàng ci làkk bu ne.
Dëgg la.
Est-ce que nekkul ni yéen da leen war a gën a gëddal?
Xam nga, wax naa la léegi ne la développement dëgg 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 mi ngi ci Alxuraan.
Waaw.
Kon ñun xam nañ lan mooy développé la.
Waaw.
Waaye problème bi mooy man tey buñ ma faloon, li nekk ci réew mi nii nii, li réew mi di doxalee, man xaw ma ko, dama koy yàq.
Jàng loolu. Xamoo ci. Dëgg la. Vraiment.
Loolu mooy li am. Bu ñu ma faloon actuellement nii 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 tey, xëy na samay doom wala samay sët, man li président Diomaye wax ne moom lay def, bu ko defee ñooña ñoo ca mën a liggéey ba jariñ ko, ba jariñ réew mi. Mais en tant que man ak samay morom yi nga xam ne liñ jàng actuellement nii, buñ ñu tegoon ci réew mi, dañ koy yàq rek.
Léegi man li ma bëgg Li ma bëgg a ñëw mooy wax nga ni wax nga ne
Vraiment. Ndax lan?
Mu leen xam-xam.
wax nga ne wax nga ne
D'accord.
Njàngal rek door ko si nii.
Wax nga ne sànq.
Mais réew daa
Non, ñun ñoo leen ëpp xam-xam.
Allo. Ma ne Ma ne ko wax nga sànq ne am nga fële jaaga 7 kilomètres yoo xam ni sa maam moo ko moom.
Mais li mu wax kay leer na.
Ngeen di bay suuf sa. Lu ngeen fa bay gerte?
Waaw.
At ba at ngeen koy bay?
Waaw, actuellement nii am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñi ngi bay noor.
Waaw.
Lëjum.
Am na ñu fay bay ci.
Am na ñu ko fay bay, waaw, mais bariwut.
Waaw.
Parce que moyen ba moo fa amut. Ndax dañ leen a jàppalewut. Benn forage moo am ci dëkk boobu.
Ñi ko fay bay ci njaboot gi la?
Waaw, ci njaboot gi la, ci taalibe yi la, ci njaboot gi la, waaw, ci
Ci taalibe yi. Ñoom ñooy bay li nga xamante ni bii mooy kii boobu quoi.
Waaw, am naa sama benn mag boo xam ne moom daanaka du bay ay gerte, ay dugub, ay yooyu. Moom yii rek lay bay. Ay lëjum yooyu rek lay bay. Moom loolu rek lay bay.
Moom loolu rek lay bay quoi.
Côté moom toolam moom loolu rek lay bay.
Ok.
Waaw, moom loolu.
Macha Allah, am na solo.
Am na solo moom.
Omar.
Am na solo.
Waaw, léegi ñu wéyal wala?
Waaw.
Léegi heure bi jot, waaw.
Waaw, xam ne sànq da nga wax loo xam ne man la ànduma ci ak yow. Le fait que nga ni ni muy doxee ñun mënuñu ci participer, parce que bokkul ak lu ñu jàng. Mais question de xam-xam la rek. Pourquoi ngeen, est-ce que nekkul loolu moo tax gars yi di leen ber?
Non, yéen gars yi dañ leen a napp. Li la Omar wax dëgg la quoi.
Non, non.
Maanaam dañ leen a napp ak ay costume ak ay làkki tubaab.
Te
Foofu lañ leen nappee quoi.
D'accord.
Comprendre.
Non, d'accord naa li mu wax, mais xam nga luy problème bi?
Waaw.
Mooy tey man mii buñ ma jëloon jox ma ministre ci wàllu mbay mii nii, maanaam li nga xam ne moom laa xam ci wàllu mbay, loo ma loola la muy laaj, su ma ko laajee réew mii nii, maanaam mënuñ kaa xam. Parce que suñ nguur gii nii, matériel yi fi am ak loola lim indi bokkut. Ci misaal pour mu gàtt mooy kii nu mu tuddati, président Diomaye. Xam nga moom baykat la.
Waaw.
Xam nga da daan sol comme ñun ni ñuy soloo dem ci am ay toolam.
Tool yi, Waaw.
Am ay toolam, mais tey jii nii tool yam ya nam ko doon bayee ba muy bay, fi mu ne nii bu bëggee continuer bay lam fa doon bayee ak nam doon bayee, il faut day changer. Fas wa day changer.
Waaw.
Machine ba mu doon téye pour bayee ko day changer. Parce que ay tracteur lay doon, ay nangam lay doon pour mu développer. Léegi nag man buñ ma joxaatoon kii bi, damay jàpp ne fas woowa, parce que loolu laa xam man, loolu laa fekkee. Dama naan fas bi moo war a ñëwaat. Machine bi dañ ko war a téye, xale yi dañoo war a defiwaat nangam, te fekk affaire bi changé na loolu.
Mais man maa ngi dégg ministre bi sax, parce que il faut que ñu former leen.
Il faut ñu former.
Il faut ñu former leen ci façon mbay mi nga xamante ne bii moom lañ bëgg a bayee. Parce que bu ñu bëggee mbay mi am kii tamit rentable dëgg, ñi nga xamante ne bi ñoo koy liggéey faaw ñu am xereñceef xam yëf yi.
Faa ñu mën a
Waaw, parce que moo tax defe naa ne dégg keroog maa ngi koy dégg mu lancé ne il faut que gars yi créer ay comité yoo xamante ne bi dañuy former ndaw ñi ci li nga xamante ne bi mooy wàllu mbay pour soqali li nga xam moderniser mbay mi. Yéen yooyu, est-ce que yéen a ngi dégg écho yi di jéem a rapproché ñi nga xamante ne bi ñoo yor yëf yu mel noonu, xool yëf yi nu mu war a def, parce que nawet baa ngi ñëw?
Wala ñun ñi ngi am ñoo xam ne ñi ngi nekk bitim réew.
Waaw. Waaw.
Seen xam-xam ci wàllu mbay rek la yëngatu. Ñoom ñi ngi nekk ci yeneen réew yoo xam ne réewu tubaab yooyu, maanaam li ñuy gën a defar ci wàllu mbay, li ñuy defar ay fromage, ay nangam, lu mu mënti doon ci wàllu mbay moomu, ñun ñi ngi déggante ak ñoom te ñi ngi def tout pour fexe bu ñoom ñu ñibbi Sénégal, pour ñëw Ñoom seen xam-xam boobu ngir ñoom ñu jariñ Sénégal.
Ñu indi Waaw.
Parce que Seydina Omar li mu wax léegi, loolu tax ma wax loolu. Maanaam tey ñun ñii nii, man boo ma joxoon tey mbay mi nii, affaire formation ak affaire nangam li xew ci léegi, bokkut ak ñun li xewoon suñu jamono.
Dëgg la.
Manta nekk léegi nag ku ñooñu ñu nga xam ne xam nañ ne ñoom am nañ diplôme yi, ñu ñëw indi leen, fexe ñoom buñ ñëwee doonul ne ñun dañuy bootu seen gannaaw wala ñun ñu bootu suñu gannaaw.
Loo wax ni yow fromage Fromage yeeg yooyu.
Dañuy fexe.
Fromage, waaw.
Non, fromage yi moom nag yi ñu wayal kii la moom kii.
Waaw, mais Xam nga réew
soow meew nag meeg yooyu. Bu ngeen amee ay nag ak kii, xam nga après yooyu moom fa la industrie yi di amee solo yooyu pour transformer kii. Yéen kañ fexe leen a ami nag rek, nag yi fexe di indi soow mu bari.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu la. Léegi ñi koy defar moom ñeneen la. Waaw, kii koy defar.
Am mouvement doomu daara yi, Ousmane Sonko da leen fonkoon, mooy Modap.
Non,
Bokk nañ fokk nañ xoolal, da leen a fonk, waaw.
Wax da leen a
Bokk na ci ñi pousse projet bi, ñi pousse projet bi ba mu egg fi mu egg. Mais boo leen bëggee taxaw nee ne ñun mënatuñu lii parce que jànguñu lii, mouvement boobu après lan mooy doon njariñ?
Non, du mënatuñ de, ñi ngi ci de, duñ bàyyi. Li ma la wax léegi mooy dañ leen di dañuy ànd ak ñoom lañ ñu waxoon, fexe forcer leen. Duñ leen wax ñu def ko de, dañ leen di forcer pour ñu def loola. Mooy li Saali wax léegi, mooy fexe ba ndaw yi ñu defal leen formation. Ñi nga xam ne toll nañ ci bay, ñu dem defal leen formation.
Waaw, loolu
Léegi ñun ñoo leen mën a dimbale. Ci naka? Mooy ci ndaw ñi ñun, comme niñ leen dimbalee woon ci campagne yi dem di kii, ñun ñoo leen mën a dimbalewaat ba nit ñi d'accord ne formation bi, parce que gis nga bu ñu bàyyee ndaw yi nii ak nguur gi nii, gars yi dañuy wax ba sonn, mais nit ñi duñ bàyyi.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax? Ñoom dañuy jàpp ne dañ leen comme ñi fi nekkoon ni ñu defoon lañ def, dañuy leen di naxaat, ñu dem ñu bayaat ba pare, ñu ne leen kilo gerte 30 lañ koy jëndee, ñu jëndee ko 30, ñu ñëwaat jël siwaat Dakar.
Mais daara yi laay dikk, daara yi. Wax nañ fi ay réforme daara, modernisation daara, yéen ngeen ay sëriñu daara. Daara ni muy doxee ci réew mi, pour changer système bi, est-ce que nekkul war ñu soppali doxalinu daara, parce que ak donga yi cay jàngee? Yow boo doon def proposition pour ñu gën a jox gëdd daara ci réew mi, lan?
Man ni ma jàngee woon, d'accorduma samay doom jàngee ko. Parce que man bi may jàng, jaar naa dëkk bu mel ni Kokki. Jaar naa ay jamono yoo xam ne maanaam li gënoon a neex ci li ma doon lekk cox la.
Cox.
Cox nga xam ne moom lay dem ñaan ko, ñëw ut pot, teg ndox, di ko togg, di ci def xorom kese, di ko lekk kese. Mais loolu d'accorduma pour nga ak dem di yalwaani, dem di yalwaani, dem di dugg fu nekk. Tey da ngay gis dëkk yoo xam ne wala kër goo xam ne da ngay dégg ñu teg dara, gisuma ko de, taalibe fi jaar léegi. Parce que lu tax mooy dañu jàpp ne taalibe amul moyen te bëgg na loola. Kon daara ji dañ ko war a defaraat. Defaraat ko mooy niñ def école yi, ñuy sol yëre yu set di jàng, ñiy wàcc war a wàcc dem, bu fekkee ne fa la ñuy toog. État fexe ni muy defal école yi, mu di leen ko defal. Sëriñ daara bi dañu war a fexe ba mu am comme ni kiy jàngale français ni muy amee payoor, mu di ko amee payoor, fa muy fayee ko jee, mu di ko fa fayee koo. Parce que dañoo war a defar ba nga xam ne, parce que tey boo bëggee defar daara, nga ñëw ci sëñ Amadou Niass, da nga am daara, waaw, sa daara bi ñaata taalibe moo fi nekk? Nga ne nangami taalibe. Ana sëriñ daara bi? Mi ngi nii sëriñ daara bi. Ok, ñu xool formation ndax baax na, testé ko, xool baax na, ok, kii mën naa jàngale, ñu enregistré ko, téye. Léegi nag Amadou Niass fayatut ko, état moo koy fay. Bu boobaa état dana am sañ-sañu ca daara ja. Mais bu fekkee ne Amadou Niass mooy fay sëriñ daara bi, mooy jox taalibe bi mu lekk, mooy jox mu naan, état mënta wax a wax ba taalibe bi du yelwaani, mënut ci dara, day sonn rek. Léegi nag il faut que état bi dimbale, comme ni nga ko waxee, sëriñ daara yi ci seen daara yi, tabaxal leen daara yu baax. État, pourquoi état mënta tabax ay daara comme ni muy tabaxee école yoo xam ne dañ naan lii daara état la? Man sama doom su ma amul moyen, mënuma kaa yóbbu ci internat ñu fay, ma yóbbu ko ci daara état bi. État bi ñëm yore taali ña fay jàngale, état bi di leen fay.
Waaw, daara publique.
Daara publique. Pourquoi loolu yëpp mën na nekk.
Waaw.
Loolu yëpp mën na nekk.
Jërëjëf. Sëriñ bi moom.
Loolu am na solo.
Wolof naan ku bëgg a régler nit da nga koy reggal ba pare. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Macha Allah, alhamdulilah, di tàggatooyee santaat Yàlla bu baax ci teewaay bi ñu teewee fii. Mbégte la, surtout question yi ñu fi dégg nii, muy yoo xam ne laajal réew mi rek la. Di nuyu sama seexandoor bi, Sëriñ Ibrahima Niass.
Sa seexu Yàlla bi.
Seexu Yàlla bi mu ngoog. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi leen bàyyi Kawlax ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Di santaat Yàlla, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seeni fan.
Allahumma.
Gën leen a taxaw.
Allahumma.
Xam naa di gën a jaajëfeel saa. Am na jamono benn interview bi ñuy waree def élection yi, maa ngi taxaw di gërëm Di sant, mi ngi ci internet bi, ñi nga xam ne ñoo doon taxawal réew mi, du taxawal Ousmane Sonko, mais ñi nga xam ne dañ leen daan suivre, ñu nekk ci réew mi di wax, ku mel ni ba ma koy tudd nii laa ko waxee, ku mel ni Sandiogou, dañ koy seetaan muy wax lu rëy, lu am solo, ku mel ni ki ñu def directeur RTS, Pape Alé. Bari na ñu ma daan tudd, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla lu nekk mënoon nañ kaa daj ci loolu, mais dëgg rek lañ doon wax.
Saa ban directeur nga bëgg ñu nommé ko?
Non, saa directeur bi ma bëgg, saa directeur bi ma bëgg moom mi ngi ci. Directeur bi ma bëgg moom mi ngi ci. Waaw, saa moom tabaarkàlla, lim nekk na nekkal askan wi rek. Waaw, li war a ñëw mi ngi ñëw. Incha Allahu rabbi.
Théâtre wala Daniel Sorano. Ma nekk waaw, danoo war a nguuru de.
Ñu ngi leen di sant daal, di gërëmaat bu baax a baax. Kàddu yi lu ci rafet rek, ñi ngi koy sante Yàlla, lu ci ñaaw ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ziar bu baax a baax, di la gërëm bu baax, di la ñaan.
Baal ma rek ma tëjee benn mbir rek ba ma ko fàtte woon, nga baal ma. Mooy man ak Serigne Ibrahima dafa am benn juma boo xam ne ñu ngi koy tabax ci Kaolack, ci quartier bu ñuy wax Daaru Ridwaan. Bon, bañ ko commencé léegi am naa def na 2 ans. Juma la joo xam ne ñu ngi ci woo askan wi yëpp, di ci woo nguur gi itam, ndax di Yàlla loolu mooy suñu ndono, loolu la ñu xamee. Kon képp koo xam ne mën nga caa jàpp rek, nga jàpp ca, ndax noonu lañ koy defee Tiwaawan ca jumaa ja, noonu lañ koy defee Léona Niassène, noonu lañ koy defee Touba. Kon ñun itam ñuy ay ndaw yoo xam ne bëgguñ lu dul diine, jël suñu moyenu bopp dem, parce que li waral tabaxu jumaa ja mooy dañu dem benn quartier, ñu ñuy jaay benn kër. Bisu àjjuma ñu bëgg a julli jumaa, ñu laajte fii fan lañ mën a jullee, ñu ne ñu fii yëpp jumaa amu fi. Ñu ne kon nañ fexe ba jënd place bi. Place bi moom jar na. Bi ñu ko jëndee ne par force dañ koy def jumaa. Loolu moo waral jumaa ja, alhamdulilahi rabbil alamin, sori na ba sooralee jóg na. Ñu ngi ciy woo àdduna bi yëpp, di ci woo président de la République ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem ñi nga xam ne borom yu baax lañ, incha Allah.
Sëriñ Amadou Niass, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Cheikh Ousmane Sonko yi. Waaw, suka jërëjëf.
Jërëjëf Omar Bunu Xataab Gueye, jërëjëf seexu Yàlla yi. Jumaa jooju Yàlla na ci Yàlla teg loxoom ba li ngeen ci bëgg lépp Yàlla ngeen ko def. Nga nuyu ma nag sama sa seexandoo boobule. Nga nuyu ma tamit waa Kaolack, waa Léona Niassène yëpp.